Dakkal mboolem seen lu jëm ci wàllu soutenance, mémoire ak délibération ci 3 fan, ngir wax état bu Sénégal ci ne jot na sëkk ngir ñu mën a kon andi ak tontu lu gaaw a gaaw ci xaatim wala accord yi ñu xaatimoon ak ñoom. Dañ ciy teewlu Malick Fall, mooy secrétaire général bu SAES, ci ay leeral.
Mooy lu jëm ci taxe yi nga xam ne moo ñuy permettre mu doxal université yi. Beneen bi ci tegu moo tabax yi infrastructure yi. Bu ñuy jëlee arène nationale bi, ñoo ngi ko tabax ci 32 milliards, daanu ko ci jël ci 2 at ak tuuti. Dakar Arena tout, ñoo ngi ko tabax ci 66 milliards ci diggante 2 at ak tuuti. À côté Diamniadio, gis ngeen fa benn stade bu ñu fay tabax ci 155 milliards, ñoo ngi ko war a tabax ci 18 mois, alors que ñun suñuy tabax yi nga xam ne ñoo ngi ko fi denc depuis lu mat 8 at, 7 jàpp 8 at, ba léegi amul benn. Ndax ñun dañoo d'accordul ci campus di xaarandi muy nag 3 fanu avertissement. Bu fekkee ni dara feeñu nag, dinañu dem déposer suñu préavis de grève, continuer li ñu war a def.
Ci espace universitaire bi la ñu nekkoon, fa la ñuy des ba léegi, ginnaaw xew-xew ya fa amoon fan yële ñu génn ngir utum jàmm nag. Xool itam ana yan yoon la ñu war a mën a jaar ngir université yi mën a am dal bu baax a baax. Jàppale ne Conseil du dialogue social daal dinay samp yenn ci ay comité de dialogue. Mu ne nag comité de dialogue yooyu du yàq dara ci assemblée yi am déjà ci université yooyu le, waaye itam comité yi dina mën a itam participer bu baax a baax ci utum jàmm gi, en tout cas ci espace universitaire bi. Dañu ciy teewlu Innocence Ntap Ndiaye ci micro Mambay Ndiaye.
Étudiants yi dañ siy bokk, jàngalekat yi bokk si, personnel bi bu université ñu bokk si, syndicat yi nga xam ne ñoo ŋànk jàngale bu kawe bi ñoom tamit ñu bokk ci. Ci situation université bi la dépendre, parce que xam nga université dafa am statut boo xam ne franchise yi mi ngi fii, autonomie bi, loolu yëpp dañ koy xool. Mais teg comité yàqul dara ci pouvoir bu assemblée yi nga xam ne moo nekk université. Ba pare ñoom seen bopp ñooy tënk seen règle de fonctionnement. Mais fi mu nekk nii, wax dëgg, toutes les parties sont conscientes ne il faut faw ñu jublu si loolu. Ñi commencé processus bi faw ñu terminer ko, ñi amul woon ñu jóg si loolu yëpp dinaa si jóg, incha Allah.
Abdoulaye Mbow, ndax am comité yooyu xel mën na ci dal ba xam itam du doon saafara su jur jàngoro?
Waaw, mën na doon saafara bu jur jàngoro bu fekkee ni itam comité bi li ko tax a jóg doxewu ko noonu. Maanaam bañ léegi def xàjji ak seen. Def naan dafa war a def li nga xam ne moo di lëkkaloo ak lépp li nga xam ne moo di kuréel nekk si biir université bi te soxal li nga xam ne moo di ndaw ya fa nekk, ngir ñu mun a trouver terrain d'entente. Waaye nag déggoo si ak autorité universitaires yi, déggoo si ak ñi nga xam ne ñoo di jàngalekat yi. Damay jàpp ni lii nga xam ne moo di apaisement de l'espace universitaire, autorités yi war nañ see teg ay jéego yu ëpp solo, yu am solo, ba nga xam ne effectivement lay dugg université daañu ko mën a xool, daañu ko mën a saytu. Nañuy doxale si biir université daañu ko mën a xool, daañu ko mën a saytu, parce que tolloon na ay jamono ci université Serigne Saliou Gueye, boo ko fàttalikoo, ñu ajoon lépp li nga xam ne dafa jëm si élection, jëm si li nga xam ne moo di amical. Amatul woon benn amical boo xam ne taxawoon na biir université ba nga xam ne reconnaître nañ ko. Donc lépp la ñu dissoudre. Pour lan? Parce que dañoo tolloon jamono joo xam ne violence bi dafa taroon. Ay nit ñooy dugg kër chambre étudiant, dajji ko, dumu ko, jàmm ko, nangam nangam. Gis nga kii nga xam ne moo di waa ji sant bi tey nekkoon ak Modou Diagne Fada, gis nga nañ ko defoon ay jamono ci université. Donc yooyu yëpp war nañ ko xoolaat bu baax. Bu jaree ñu aj lépp li nga xam ne moo di amical, laaj lépp aj li nga xam ne moo di élection, pour ñu gën a mën a xool nu ñuy waxtaanee, pacifier l'espace universitaire. Ñëpp daañu tàccu, parce que itam dañoo soxla jàmm fii nga xam ne moo di temple du savoir.
Muy initiative bu am solo, Hadj Mansour, tukkee ci kilifa yi. Kon loolay wane ne bëgg nañu jàmm, en tout cas ci espace universitaire bi.
Mën nañ ci sax ni am yaakaar. De toute façon, li gënoon bon wala li gënoon ñàkk dal xel mooy seetaan leen. Seetaan leen wala xëy na personne yoo xam ne xëy na xamuñu wala amuñu sañ-sañu def démarche yi. Mais comme ni ko Innocence Ntap Ndiaye waxee, njiital conseil bi, dañ ciy boole étudiants yi, boole ci autorités yu université yi, boole ci itam les bonnes volontés ak ñi nga xam ni am nañu sañ-sañu bokk ci waxtaan boobu. Daañu mën a am ni solution ba li fa amoon, parce que li fa amoon fan yi weesu, ñàkk waxtaan donc moo ko indi. Parce que déjà li fa amoon tey duut fa amaat, ndax mënatuñoo fexe ba ñuy làkk-làkk bi ak ñuy làkk-làkk bi di laale ci seen biir au moment où xam nañu ni yow mi loraate yaay gën a nekk victime. Donc yu mel noonu di ko xamal xale yi itam ci wàllu seen cosaan, lu ci am solo ba tax na rencontre yu mel ni dafa war di am périodiquement ci biir UCAD.
Comité yi bu ñu ko liggéey ni mu waree, sëñ Saliou Gueye, est-ce que mën nañu rafet njort ci ne mën na contribuer ci luy apaiser en tout cas espace universitaire?
Waaw, mën nañ ci am yaakaar, parce que déjà dañu gis ne Dafa am ay comités yoo xam ne au sein même des entreprises yu waa au conseil du dialogue social installé, te gis nañ vraiment résultat probant yi nga xamante ne moom la indi. Donc loolu, bu ñu ko déplacé aujourd'hui sur le terrain universitaire, mën nañ njort ne dina gën a contribuer à pacifier l'espace universitaire. Mais loolu aussi, comme ni ma ko waxoon rek, dafa war a inscrire dans la réflexion globale même ci ñu xoolaat, c'est-à-dire réformer waat vraiment université, xoolaat réellement l'espace universitaire nan la war a mën doxee, parce que peut-être ñun suñu jamono ba bañ fa nekkee, amicale yi war nañ mën a épanouir de sorte que, parce que c'était des moments même ay instances la woon yuy doon permettre ñi jóge benn dëkk di mën a rassembler wu, toog man di waxtaan. Mais léegi su fekkee ne dafa dem ba dafa am ay dérives nag, je crois que loolu jar na ñu toog def ay lu mel ni ay assises, réfléchir ci. Mais comité yi nga xam ne déjà moom lañ samp, vraiment ça vient encore une fois de plus contribuer à décrisper l'espace universitaire.
Ñu dem ca Saint-Louis. Jamono jooju askan wa fa yeewoo am na nuy jafe-jafe jëm ci wàllug ndox mi. En tout cas askan wa yeewoo nekk ca département bu Dagana ca Saint-Louis moom génn nañu ci mbedd yi ngir ñaxtu ñàkkum ndox bi nga xam ne ñu ngi koy dund te mu metti lool, rawatina période bi ñu nekk muy période koor gi. Ñàkk ndox boobee nag ñoom sax trouvé nañu ba xam ana lu ko sabab. Bokk na ci yenn ci ay chantier yu ñu jagleloon ndox moomee boobu ba léegi ci weeru décembre te yeggalaguñu ko. Mu doon itam ak seenu càkkuteef ci autorités yi ngir ñu mën leen ci andil ay saafara ci daar daar gi. Babacar Niang.
Dagana ak askan wa fa yeewoo, ëpp na 10 at nag booboog léegi ñuy dund ay jafe-jafe yu jëm ci mbirum ndox. Tax na sax mbootaay mii nag ñuy wax Dagana ànd xeex sunu ndox génnaat ci tali bi pour ŋàññi situation boobu.
Waalo neeti na déet. Boo gisee tey jàmbaaru fakk tëdd yi taxaw di góor ak ay jigéen ñëw génn sànjaafu mbooye mi nga xamante ne nii moo am ci dëkk bi. Fii ñu nekk di Dagana nag, dañu am jafe-jafe bu rëy. Jafe-jafe lan? Muy ndox. Xamal ñi nga xamante ne nii ñoo ŋànk dëkk bi ak ñi ŋànk réew ni Waalo mi nga xamante ne nii mooy ëttu ndox bii nàmpal Sénégal mar na tey. Loolu nekk loo xamante ne nii lu nit mënta dégg la.
Askanu waalo waalo yooyu di fësal sax ni nag di jëm ci dige yi nga xam ni nag amaloon nañ ko jëm ci chantier ndox yooyu, booboog léegi gisuñu ci dara.
Dañu ñaxtoo jébbal bataaxal yi, ñu xamal ñu ni liggéey bi dinañ ko tàmbali mois de décembre 2020. Décembre, janvier, février, mars, avril, dara commencé wul. Mu doon France tàllu xëddeem.
Tax na sax ñu wax ne nag duñu fay li jëm ci facture yu mujj yi.
Li ñuy kaas bu ci saafara amul, ñun li ñuy njëkk a def mooy kenn dootuñu fayloo ay facture. Dinañu sensibiliser waa Dagana yëpp, kun si bëgg a fayloo facture du ko fay tey, du ko fay ëllëg.
Fi mu toll nii mer ak jaaxle la askanu waalo waalo yi nekk fële ca Dagana di dund. Ñoom nag ñuy am yaakaar seen yooxu nguur gi dina ko dégg ba daw si ñëw jàppale leen.
Babacar Niang, du waa Dagana rek jàpp kon wàllug Saint-Louis, ndax fii ci Ndakaaru moom bëriwaan ay gox yi nga xam ne jamono ji askan fa yeewoo daanaka jafe-jafe képp la ñuy dund ak ñàkkum ndox mi. Bokk na ci tey benn tali ak ñaari tali yi ñuy dem seeti foofee askan fa yeewoo. Gis nañu ne faw ñu andi ci ak jàppandal ci nu mu gën a gaawee, ndax sonn nañu. Góor ñi bu ñu leen andilee ay factures yu ñu mënta fay tey gisuñu ndox. Jigéen ñi moom balaa ñu ciy jote faw ñu daal di toog ba 3 heures, 4 heures du matin, rawatina ci période bi ñu nekk nga xam ne kum ci doon ku ne day soxla ndox, en tout cas ci koor gi le. Moo tax ñun ñu dem fa xooli askan wa nu toogee ak Safiatou Ba Ndiaye.
Lu ëpp weer gisuñu ndox wala tuuti tuuti lañ koy gis, askanu benn tali sonn bay ñaxtu.
Ba ma xëddee ba tey tëdduma, barke yonent, ba ma xëddee ba tey tëdduma, sonn nañu soxna si, koñ bi ñëpp ngi taxaw ci.
Yile jigéen di xamle ne dañuy fanaan ba bët set rek bañ a nelaw ngir xaarandi robinet buy xeeli, te léeg-léeg sax du ibbi.
À partir de 2 heures du matin nga root jëmale fajar, mais am na ñoo xam dañu ñëw te bu nekkoon day ñëw sax mu fort sax nga xam ne tey jii ndox mi ñëw na, waaye chaque jour toq lay ñëw, boo ci rotee ñeenti pan, juróomi pan mu teg.
Mu mel ni pexe yu ñu mën a def ngir mën a am ndox néew na lool.
68 000 lañ fay, bonn coupé lañ ci ba 68 000. Sama nijaay bi dafa feebar, xam nga lu mu wax? Déjjati leen compteur bi ngeen yóbbu ko. Ñu wax ba mu ne la xoolal, mu naan mu piis waa ji ne ko garaawul demal. Ñu ngi nii xoolal ndox dañuy jënd citerne bi, bu leen neexee may ñi, bu leen neexee dem seen yoon.
Bidon boo root teg, boo tourné, boo deful nanga nga fekk ñu ci jël ko. Loolu sax man mooy metti, man ndox bu ma root ba teg ñu jël ko, dafa métti trop. Benn tali moom chaque koor moom lii moom dañ cey yàgg.
Mer ba futu tax nag ba ñuy xamle ni rek fii ak ay fan yu néew dinañ leen dégg ci tali bi ngir rek ñu mën a saafara ba faw jafe-jafe wu ndox bi nga xamante ne rek saa su ne ñu koy dund.
Fa bii paan bu ñu génnaatee billaahi dina metti.
Mi ngi noonu, mu mel ni kon sonn nañu lool ñoom askan wi, waaye mu mel ni Sen'Eau mel na ni ku leen di tontu, ndax bu ñu sukkandikoo ci ki yor communication Sen'Eau, yu ci mel ni quartier benn tali wala ñaari tali ni mu bindoo en tout cas dafa kawe, ak surtout période tàngaay bi ñuy waaj a dugg, tax na ñàkkum ndox mi dafay gën a fës en tout cas ci gox yi le. Ñu teewlu ko moom Ndiaye Diop ci micro Ndeye Khady Thiam Tall.
Pression bi ñu soxla pour ndox mi di yeggaat ci benn tali ak ñaari tali la ñu amagul. Tax na am na ay travaux yu ñu xam ne nii fan néew incha Allah dinañ ko def pour ay travaux de sectorisation, noonu lañ ko tuddee ci suñu jargon, ngir mën a jële feneen ndox mën ko yokk, rawatina yu bàyyi ko côté HLM, yokk ndox mi ñëw ci fi nga xamante mooy benn tali ak ñaari tali. Ñu ci ay pexe yoo xam ne nii du yàgg dara dinañu yëg ak dal, waaye li koy saafara ñu koy xalaat mooy bu ñu dugalee usine Kër Momar Sarr 3, incha Allah quartier yu bëri dinañu ci gis bu baax a baax ak tan li ci des yàggatul.
Ablaye Mbow, ñoo ko gisandoo de Saint-Louis à Dakar ak yeneen gox sax yu nu mënta lim. Gis nañu ne askan wi saa su ne ñoo koy waxal seen bopp quand même, dañuy jug jooy ci ñàkkum ndox.
Waaw, ñàkkum ndox de mi ngi wéy di nekk feebar fi nga xam ne moo di mim réew. Saint-Louis wane nañ ko, Dagana, waaye tam dañuy fàttali ne ASER bii ñu génn, lii nga xam ne moo di dëkk dëkkaan yi, dëkk ñaari tali ak benn tali, ña fa dëkk si tund yooyu ñu ngi doon manifester ndax li nga xam ne moo di ñàkkum ndox. Xëy na ñoom ñoo génn, waaye koñ yu bari ci biir Ndakaaru ñu ngi nekk ay jafe-jafe. Mais dama ne indépendance bu ñu siy doog di génn, ñu jógee fi nga xam ne moo di Médina ak Gueule Tapée, tabax ay koñ yoo xam ne ñoo tudd ay Sicap, ay Castor, ay feneen ak feneen. Wax ma fan nga gis fa dëkk boo xam ne daanaka lépp palaat ba nga xam ne dëkk dëkkaan yépp nekk si même surface? Amul fenn foo xam ne am na loolu si àddina bi. Ñii dañuy nekk en hauteur, ñii nekk en semi hauteur, ñii nekk fi nga xam ne moo gën a suufee. Donc ñu toll en 2021, ñuy servir le même discours jama ji nga xam ne SONES sax daanaka amagul, amoon na beneen tour, ñuy servir toujours le même discours naan fii dafa kawe, fii dafa tingoobu. Defe naa ne loolu war nañ ko mën a dépasser. War nañoo mën a fexe askan bi fépp fu mu ni nekk, moo xam nga nekk fële ca kaw montagne ba le nekk ca Mamel ba, war ndox war na la fa mën a fekk. Donc nañu lijjanti li nga xam ne moo di problème mu ndox bi, parce que ndox itam c'est vital te dafa nekk un droit et un devoir pour société yi, ñoom ñu jox ndox li nga xam ne moo di askan wi.
Boobu léegi askan wi jooy, xanaa itam yenn ci ay manifestation wala sax ñaxtu tàbbul ci nopp ku tax Hadj Mansour, ndax boobu ba léegi gis nañu ne manifestation day gën a multiplier wu ci ñàkkum ndox mi.
Vraiment, waa Sédhiou moo nañu tàyyee wax, ak tout le respect mi nga xam ne amee nañ ko suñu frère Ndiaye Diop, parce que fii dafa yëkkatiku, fii dafa noox, fii dafa def nii. Loolu explication bu woyof la ci société nationale buy jox ay nit ndox, engagé wu ci cahier de charge bi ko état bi jox, ni ko dama bëgg nga jox sama askan ndox comme ni ñu ko soxlaa. Kooku engagé wu ni mën na ko. Dinaa leen jox ndox, waaye weeru nekk dañu may fay. Mètre cube d'eau nangam la ñu koy jaayee. Ñu ñëw installer le compteur. À la fin du mois ñu ñëw defal la facture, yónnee la ko ne la temps nga ñuy fay. Ñun consommateurs yi suñu jaan wàcc na. Ñoom ñi ñuy jox ndox, signé cahier de charge du gouvernement bi la ñuy laaj ñoom. Ana seen jaan kay xanaa da leen di soog a mat. Ma ni fu yéeg fu wàcc intéressé wuñu. Ndox mi ñuy jaay sénégalais yi, di leen jox facture ci saa bu leen neexee la ñu ni ñu dañoo soxla ndox. Xanaa itam KMS 3 moom amul bàjjen, xanaa du noppi. Chaque jour, chaque rencontre, chaque excuse buy génn ci ndox mi, KMS 3 la ñuy wax. Alors KMS 3 Dagana gi ndox mi jógee, ñi ngacce ndox mi foofu ci lac de Guiers moo war a ñëw fii nii. Waa Dagana ñoom ñu ngi manifester, parce que neen la ñu doon am akas néew ci ndox, seen chantier yi ñuy def daf leen perturber ba ñoom askano amatuñu ndox. Loolu koy xanaa mooy di nàmp, mooy sondel, mooy tàkk di nital li ñi di lakk sa bopp. Ndox muy jógee Dagana, waa Dagana di manifester ci digg naaju parce que amuñu ndox. Mais keneen ku yaakaar ndox da ngay nax sa bopp. Mais leneen li gën a doy waar ci seen eau boobu, seen eau tey ñu ngi koy légué ay forage yoo xam ni waa AGIFOR, muy gestion OFOR, ñoom ñoo ko yoroon. Te Sénégalais yi dañu war a xam ci yan condition la waa OFOR légué gestion ndox moomu ak ville yu mag yooyu waa Sen'Eau ci nan, parce que bokkuloon ci gestion bu waa SDE. Bu ñu bëggee defal privilège waa Sen'Eau bu jox leen yenn gestion yu ndox yu bari xaalis yu indi ay centaines de milliards par an, bu ñu leen dee légué gestion ndox boobu, war nañu leeral Sénégalais yi. War nañu xam ci gan anam la ñu leen joxee ndox moomu. Mais aussi ñu leeral itam ci gan anam la ñuy fexe fekk ay forage yu taxaw ba noppi, waa Aquatex di ko exploité, di jaay nit ñi ndox mu cher. Sénégal du ñu xanaa ñun du ñu am solution ci wàllu ndox.
Mi ngi noonu, en tout cas yàgg na jafe-jafe gi.